Asalaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Wolof Njaayee ni li jànjalam suufa jale. Li Pastef def ci élection yi démb yi éem ñëpp rek ci 46 départements, daanaka 40 yëpp Pastef a ko fab rek. Du samay wax, taskatu xibaar yëpp a xëy bindandoo ko, statisticiens yi calculé ndoo ko, ñi bokkoon ak Pastef jotaayu politique bi félicité leen. Ousmane Sonko gaayam yi jël nañ raw gàddu gi, mën nañoo am ba lu tolloog 124 députés ci résultat yu provisoire yi. Amadou Ba félicité na Pastef, Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom, Papa Djibril Fall, Thierno Bocoum, Bougane Gueye Dany, lima lim ba yeggal rek. Borom Ndakaaru léegi Abbas Fall lay wuyoo, nekkatul Barthélémy Dias déedéet. Fatick ak Matam des ci loxol président Macky Sall, am ñu ne déet, Fatick desul foofa de, Fatick deñ na. Lu ngeen ci xam mbaa ci kanam tuuti daan xam résultat yi lu ci Sénat di wax. Sénat rafetlu taux de participation bi am, ndax lii fi am ci taux de participation daanaka 50 % gëj naa am 2001 ak 2017. Élection législative 2022 yi, taux de participation bi tollu loon nii. Ousmane Sonko yéem ñëpp, ñii naan plébiscite, ñii naan razzia. Waaye waa Takku Wàllu ñoom nee nañ résultat yi Touba yi bu ñu sañoon ñu annulé ko te dinañ ko porter recours, ndax loola na mu doxee baaxut. Tahirou Sarr, Thierno Alassane Sall, Abdoulaye Sylla, ñooñale la xew ci mbañ gàcce yi daf leen a mujj ëlëm. Ñu ci bari ci seeni bureau de vote dañ leen a dumal seen bopp bañ tëdd. Geneen xibaar ci wàllu yoon, colonel Cheikh Sarr ca mbiri Doro Gaye ga yoon wàcc na ko. Sénégal dafa war a football mardi bii di ñëw, waaye Sadio Mané daa wopp te Boulaye Dia newu fi. Nees di def nag ak sunu gaaya waaye yéen ah waa baax na, ñu yendoog jàmm. Bon lundi à tout le monde.